Wi yeewoo ci Mbàkke Baari di dund jafe-jafe yu metti bu ci mel ni ñàkkum ndox, ndax ni ngi démb ci ngoon dañoo takk seeni sagar yu xonq cur, yenu seeni paan, seeni siwo ak seeni xot-xotaat ngir daal di wësal seen ñëgg-ñëggi xol. Ba tax na daal di nañ dox lu mat 1 kilomètre ngir daal di fësal seen ñëgg-ñëgg.
Gisee mu demee nii, maanaam nit ñi dañoo sonn, ndax li tax ma ne dañoo sonn, dañoo waroon ndox bay bëgg a dee. Fu ne dugg nañ fa. Bu ñu gisee ku ñu mën a jàppale nag, nga jàppale ñu ngir jëmmi Sëñ Fallu. Waaw, yéen mbooloo mi nag, mbooloo maa ngi nii taxaw ñoom ñëpp. Ndax ndox, ndax ñu sañoon tey ñu am ndox.
Daaw ba léegi amuñu ndox. Problème bi bari na si koñ bi, du courant, du ndox, amuñu dara. Li ñu gën a yitteel nag moo di ndox. Mën naa la depuis màggal ba jógee màggal ba léegi amuñu ndox. Ndox moom mooy suñu lépp, moom lañ amul. Gis nga jigéen ñi nii rooti nañoo rooti bay bëgg a dee. Jigéen ñëpp rooti nañ bay bëgg a dee. Fi ndool ni bépp jigéen boo xamante bi ne da ngaa tollu diggante sax, maam roon mi dalay jàpp ba loo am mu awarte di ñu indi ay jafe-jafe.
Xol askan wi nag di sàkku ci ndox mi ñu daal di leen koy delloosee, ndax quartier yi leen wër yépp am ndox ba mu des ñoom fi ñu dëkkee. Li ni mel tax mu daal di leen jaaxal, ba tax na ñoom ñëpp yëkkati ay kàddu di xam ne ñàkkum ndox gi.
Mooy ndox, ndox la ñu bëgg, ndax root nañ ba sonn. Suñu xale yi dañoo root root bay bëgg a dee. Xale jàngeetu fi heure fajar la ñuy yeewu, nekk ci robinet yi, bassin yi, di duy ndox ba bala ñoo dugg 9 heures jot. Composition yaa ngi nii, examen yaa ngi nii, xale yi taluñu sax jàngi ndax waru ndox. Jigéen ñi bala ñoo dem marché mu naaj.
Daanaka dafa yàgg lool ba jéggi dayoo. Li ni mel tax ñu daal di fësal seen ñëggi-ñëggi xol. Ndaay nag ñu ngi sàkku ci autorité yi ngànk wàllu ndox mu ci mel ni Maawu Rahmati ak kilifa yi ngànk ndox mi, ñu daal di leen gestu, ndax li ni mel kat jaaxal na leen. Fu te fu nekk jooytu nañ ko fa, waaye ba tey amuñ ci benn saafara bu ñu xamante ne mën na dal seen xel. Li ni mel tax mu yàgg lool, daal di metti lool si ñoom. Ñu xam ne sax seeni doom yi jàngi ak soxna yi dem marché wala bokk dërëm bu ñu yor ñu daat ko dugal si ñàkkum ndox gi ñu dund si jamono ji. Mbàkke Baari ñu dund ay jafe-jafe yu metti. Mbàkke Baari na ci fàttali nekkee ci diwaan bu Ndindi Sëñ Fàllu Mbàkke, askan fa yeewoo nag daanaka ay ata ngi nii gis ñu toq ndox ak yoon wu ñu mën a jaar ngir daal di agsi ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Mbàkke Baari, Sëñ Modou Niang, Mamadou Ba, Leer yi TV.